Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ànd beeg programme yi TFM. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbalee conférence de presse bi nga xam ne honorable député Thierno Alassane Sall gonte na ko tey ji. Moom njiital République des valeurs dellu si ci coowal ASER AEE Power. Thierno Alassane Sall indi preuve teg ci taabal ji, leeral ko diggam ak taskatu xabaar yi. Bokk na ci relevé yu mu jëlee ci banque bii di Banco Santander, bokk na it ci lu aju ci koppar yooyu jot nañu ko génnee ci génn bëccëg ak ni ñu ko séddale ci compte yu nekk ci diggante Espagne ak Sénégal. Moom Thierno Alassane Sall xamle na li mu yor ci preuve, altine ji di ñëw dana ko jébbal pôle judiciaire financier ngir ñu di ci ay leeral. Ñu teewlu ay kàddoom.
Commencé di àddu ci mbir mi, ëppoon na, toll woon na ci at, ndax yéen a ngi fàttaliku le 12 juin 2025, pour la première fois la bindoon question écrite, waaye jébleel ko muy un an. Waaye bala loolu maa ngi doon wax ci mbir mi. Coow li bëri, lu ñuy wax clameur publique mu bëri, gouvernement Sénégal mel ni moom yëgalu ko yaramam. Ñu ne kon bokk nañu dem yóbbu mbir mi ci fa mbaxana nekkee benn. Ñu ne nañu njëkkee ci Sénégal. Moo taxoon le 16 octobre 2025 demoon naa ànd ak samay naataango yu nekk ci biir parti bi, ñu dem déposer ci pôle judiciaire financier benn plainte. Waaye yemuñu ci, ndax tamit xam nañu yoonu Sénégal, bu ko neexee gaaw, bu ko neexee yéex, bu ko neexee dal ci koo xam ne lu mu def leerul, comme Pape Malick Ndour, di ko pamti pamti te gëmm ay bëtam ci ay milliards yoo xam ne ñu ngi koy coow booba léegi te waruñu leen woon sax yee. Man waruma woon sax dans un pays normal dem déposer plainte. Moo tax ma ne kon damay dem Espagne mottali sama yéene taxaw, te xam naa ni foofu tôt ou tard mbir mi dina sotti. Mais mu nar a nekk gàcce nag ci Sénégal bu fekkee ni xaalisu Sénégal waroon dem ay ci ay ñu nekk ci à travers le Sénégal, fële ci biiru Cilmaxa, département de Kébémer.
Jëwrin ju bees ñuy dénk intérieur ak sécurité publique di Mouhamadou Makhtar Cissé solo naw dàllam dem nemmeeku ji brigade nationale sapeur pompier nekk ci réew mi. Visite de travail di lool dafay lu am solo ci doxinu pompier ci réewum Sénégal. Dellu siwaat na ci te jëm ci gën a yee askan wi, maanaam sensibiliser leen ci taxawaay bi war, rawatina ci jamonoy vacances. Sensibiliser ñi nga xam ne ñoo di waajur yi ngir ñu xool ban taxawaay la ñu war a am seen digg ak njaboot gi ci jamonoy vacances, ci li nga xam ne moo di suñu digg ak géej gi. Ñu teewlu ay kàddoom, moom ministre intérieur Mouhamadou Makhtar Cissé. Aminata Mbare Sow ak Thierno Laurent Mendy ñoo taataan kàddu yi.
Nawet bi, Yàlla def na tey Ndakaaru tey la taw bu njëkk bi wàcc fi. Soo nee nawet bi, ñaar ngay xalaat: inondation yi ngay xalaat xëy na, ndax mënul ñàkk, ndax inondation yi bëri na luy tax muy am. Ndox bu bëri la ñuy ñaan Yàlla mu jox nu nawet bu barkeel, ndax ndox soxla nun ko, waaye nawet bu dul yàq. Waaye aussi nu xam ne nun ci suñu responsabilité bopp bokk na ci lu tax inondation da mooy bëri na lu ñuy tabax si yoonu ndox, bëri na lu ñuy boucher canaux yi waroon yóbbu ndox gi. Loolu aussi nu bàyyi ci xel pour gën a mën a yombal liggéey bi. Beneen bi mooy soo nee nawet ni vacances, xalaat géej gi ak baignade yi ak noyade yi, Yàlla bu mu am. Te loolu aussi liggéeyu sapeur pompier la. Gis nga plongeur yu nu wane yi léegi muy seen liggéey. Su doon seen sago nag, ñoom matériel bi duñ koy jënd te duñ ko utiliser, ndax bëgguñu ko utiliser, ndax utiliser ko mooy am na ko lab nu war la jëli. Mais loolu di gën a invité xale yi, surtout ci vacances yi, nu gën a bàyyi xel plage yu nu tere yi, gën a bàyyi xel consigne ñu leen di jox ci wàllu fu nu war a sangoo ak fu nu ci war a yem. Waaye aussi di ñaan waajur yi nu gën a bàyyi xel njaboot gi pour accident yooyu gën a mën a wàññeeku.
Sunum réew di Sénégal ak kuréelu mbootaayu xeet yi di Organisation des Nations Unies teg jéego bu am solo jëm ci gën a ñoŋal jëflante gi ñaari réew yi séq. Ñu mandargal ko ci accord bu ñu siifee tey jile, doonoon ci teewaayu ministre affaires étrangères bu Sénégal di Cheikh Niang ak kii coordinatrice résidente Nations Unies di Aminata Maïga. Texte baak la ci nekk bokk na ci fexe ba lu aju ci taxawaayu Organisation des Nations Unies mën a jàppale Sénégal ci nga xam ne sumb na ko. Ñu fàttali leen ne kon tey jii ci la ñu kon siife jéego bu ni mel. Ñiy liggéey ci collectivité territoriales yi daje nañu ak jëwrin gi leen jaboote ngir li ñu déggoo di protocole d'accord, ñu seet nu ñu ko sàmmee ba mën koo jëfe. Bokk na ca protocole d'accord ba nu ñu gën a yokkee salaire yooyu le liggéeykat. Waaye it am na yeneen i ponk yoo xam ne juñu nañu ko ca ndaje ma. Jëwriñ jiit diggée na dañ def kemtalaay kàttanam ba lu ca bari wala yum ci mën a saafara ñu saafara ko. Bañ ca génnee, Alioune Kébé, directeur Centre national fonction publique locale, am nay kàddu yu mu ci yëkki, ñu teewlu ko.
Collectivité territoriale, à travers le ministre même, A décidé de recevoir les représentants de l'intersyndicale pour que blocage yi nga xamante ni amoon nañ ko ak jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ci revalorisation bi, ñu mën ko waxtaanee, identifier jafe-jafe yi, mais aussi trouver ci ay solutions le plus rapidement possible. Ci jafe-jafe yooyu bokk na ci li ci ëpp mooy li ko waral. Li ci ëpp mooy au Conseil de la fonction publique locale, dafa Conseil supérieur, autant pour moi, de la fonction publique locale, teniruñ ko depuis décembre 2023. Mu nekk nag loo xamante ni comme fa la ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci question yu am solo yi jëm ci audit physique bi, jëm ci certification, jëm ci problème revalorisation bi, comme foofu la ñu koy waxtaanee te amuñu woon cadre bi. Tey ministre bi joxe na ay gages yoo xamante ni incha Allahu rabbi tous les 30 jours dinañ tenir ay comité technique yoo xamante ni ci la ñuy aborder l'ensemble de ces questions pour mën a trouver ay solutions aux revendications des travailleurs des collectivités territoriales. En tout cas, le ministère se met à disposition, le Centre national de la fonction publique locale, l'ADCT et tous les acteurs vont se mobiliser désormais à partir de maintenant pour que liggéey bi mën a nekk liggéey boo xamante ni dina nekk liggéey buy am jeexantal ci travailleurs yi. Travailleurs yi aussi yëg ni seen mandant yi nga xamante ni, seen mandataires yi nga xamante ni ñi ngi leen di yebal, muy l'intersyndical, ñi ngi def seen liggéey.
Étudiants yi ci université numérique Cheikh Hamidou Kane, espace numérique bu Ziguinchor, amal nañu ab janook taskatu xabaar yi. Li ñu leen doon wax moo di ñaawlu li nga xam ne am na muy 13e promotion bi bokk ci ñoom bañ amee baccalauréat 2025 ba léegi mënuñu fexe ba tàmbali seenum njàng. Leneen lu ñu ñaawlit mooy lu leen kilifa yi diggoon jëm ci jàppale leen ci njàng mi ba mu gën a jàppandi, ñu ne loolee amuñu ko. Taxoon ñu woon journaliste yi ngir doon ko ca joytu. Ba ñu noppee, kii di Mariama Fati mi amee seen kàddu am nay kàddu yu mu ci dénk Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Teewaay bi fii nii, li ko waral mooy situation bi nga xam ne c'est très préoccupant, mooy bu promotion 13 bi nga xam ne ñoo ngi am seen bac juillet 2000, juin 2025, ba tey gii ñoom mënuñoo commencé def seen cours. Te lu ci gën a garaaw mooy seen machines yi ba tey mënuñu cee jot. Ñoo ngi ñaawtu li nga xam ne mooy toog nañu 11, presque près de 11 mois yi nga xam ni que jànguñu ko, te seen i morom ñoo ngi ci école, ci université yi di jàng, te bientôt seen i morom aussi ñu commencé seen i examen. Étudiant bu nekk, état bi dafa wax ni que da lay jox 250 000. 250 000 boobu noonu, étudiant bu ci nekk da nga nar a jënd machine bi nga xam ne day am garantie un an. Loolu lañu wax bépp étudiant P13. Message bi ma leen di lancer mooy ñu gëstu université numérique yi, ndax bu dul dara ñoom ñoo ñu fi orienté, te mënuñoo orienté ay étudiants ci benn université bi nga xam ni que duñu leen gestu. Nañuy gestu étudiants yi, ñu xam ni que ñun ak yeneen étudiants yi nekk ci yeneen université yëpp yenn benn lañ, public la fii tam muy public. Donc la moindre des choses mooy li nga xam ni que war na leen ci université numérique bi ñu def ko, ñu xam ni que ñun ñëpp ñoo yem, étudiants yëpp a yem, muy UCAD du UGB du Assane Seck ak UVS yëpp benn la ay.
Yeneen daara ak yeneen étudiants yu nekk ci ñaxtu ki xul su muy étudiants yi ci Institut supérieur formation agricole et rurale bu Bambey, nee nañu amical ba mooy ñaawlu kon lañ leen di jox ñu di ko lekk, ndax nee nañu dara dalu ci xel, boole ceekit anam yi nga xam ne ñu ngi koy dundee ci campus ba it lu miti la. Yëglu nañu fu ne, jooy nañu ko fa, waaye ba fi mu nekk nii pexe amagul ci seen tawat. Tax nag ñu yëkkatiwaat seen kàddu. Adama Lo mooy président amical bi jaboote yooyu la étudiant, moom la ñuy teewlu ay kàddoom. Babacar Diouf moo ñu taataanal kàddu yi.
Xamante ni nii tamit waaw yoo xamante ne nii bakkanu doomu aadama mën na see wàññeeku. Ñu problème mu lekk, maanaam restauration. Ay bis si ginnaaw togg bi jaarewul woon yoon, damu demeewul woon ni mu war a demee. Bi loolu amee nag, ñu wax ak ñiy gérer togg bi, muy waa CROUS, ñu wax ak ñoom si njëkk ak teranga. Wax dëgg Yàlla, woo ñu war a woo ñëpp, wax leen ne fan yi lekk bi demeewut yoon, ba ñoom ñu ne woon dinañ si def ay pexe. Ginnaaw loolu nag, ñu seetlu ne amul benn pexe boo xamante ne nii def nañ ko, waaye problème bi dafa gën a graaw. Maanaam tey jii nii yàpp yi, ay yàpp yu nëpp luñ ñu doon jox, ginaar yu nëpp ak jën yu nëpp dañu ko servir, ay plate yoo xamante ne nii, ay añ yoo xamante ne nii tey jii nii dañ fay fekk ay karawu greffage ak ay mèche karaw daal si biir lekk bi. Léegi nag bi loolu amee, maanaam tey jii nii woo nañ leen, wax leen ko, defuñu si benn jéego. Ñu bind yónnee leen tamit, defuñu si benn jéego. Moo taxoon nag ñu ñëw si penc bi nga xamante ni nii xëy na tey jii nii autorité wala keneen ak keneen mën nañoo déglu ngir ñu wax ko fi ngir suñu problème mën a saafarawu. Problème yi yemul foofu, maanaam problème yi bëri na, parce que lii di foyer wu étudiant yi, foyer étudiant boobu noonu la waa CROUS génnee, maanaam amical bi fa nekkoon doon gérer boutique bu ndaw ngir am as tuut boo nga xamante ne nii dina ko mën a financer activité. Mu génnee amical bi nekkoon foofu noonu, muy suñu amical bi, ba Noppi defaru si dara te diggoon ñu daf koy defar, defaru si dara daaw ba ren. Foyer boobu nga xamante ne ni étudiants yi fa la ñu waroon nekk, foyer boobu la ñuy jël nag def ko.
Ñu bàyyee ko Bambey dem ba Jolof. Daara am na bëccëguñ fa amaloon, doon fa waxtaanee wàllu philosophie, dajale woon ay candidats yoo xam ne dañuy def baccalauréat. Mu doonoon ndaje moom it conférencier ba dellu si waat na ci ñeenti ponk yi nga xam ne moo tënk lii di philosophie. Président association gi ëmb élèves première génération ci boobile école dellu si waat na it ci sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di élèves yi, lu ñu mën a góorgóorlu rek ci njàngum philosophie, ñu góorgóorlu ci ndax njariñ lu bare ci nekk. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam la ñuy fekki ca daara.
Ngir gunge élèves yi terminale yi ngir ñu mën a sóobu ci baccalauréat 2026 bi, kuréel gi njëkk a jàngee ci CEM bu Daara Jolof, ñu leen di tuddee AEPG, amal nañu benn synthèse philosophique. Conférencier bi ñëwaat ci ñeenti diirub 4 waxtu ci domaine yi ëmb matière bi di philosophie.
Parce que jongante bi ñuy jëm, ñu koy woowee l'examen baccalauréat bi, ci 30 fan ci weer yu ñu nekk, bi koy ubbi moo di philosophie. Ku nekk xam na ne yeneen ñi bànqaasu xam-xam yi nga xam ne ci lañ leen di càmbar yàgg nañ koo gis, waaye bu ci amee bu ñu naan guléet mu bees si ñoom te ñu xaw koo ragalandi moo di philosophie. Lekkati waaye li ma leen fàttali man fii ci classe bi, wan leen ne philosophie xelaatin la. Cheikh Anta Diop, baatu philosophie mu ngi koy firi ci xeltu, waaye xeltu la boo xam ne dafa am ci ay anam yu mu tegoo. Anam yooyu lañ dellu seeg ñoom, jël ci ay yoo xam ne yu mel ni la ñuy war a def examen la, ñu jaar ceeg ñoom, jaaraateeg ñoom, am yaakaar ne niñ ko waxee, jeexital bi mooy ñu soloo ko. Gannaaw bañ ko soloo, ñu jëfee ko. Gannaaw bañ ko jëfee, ñu am ci résultat yu mucc ayib. Te loolu mooy yéene ñi nga xam ne ñoo organisé lii di nga xam ne moo di ndaje bi, synthèse philosophie bi.
Président association des élèves de la première génération bu CEM bu Daara gën a ñaaxaan ndongo yi ngir ñu ñeme filière scientifique yi ngir gi mën a bokk ci ñuy suqali réew mi ëllëg.
C'est un appel véritablement suñu doom yi, suñu jarbaat yi nga xam ne matière scientifique yi, jafe-jafe bi mythe la rek, mythe la rek, du réalité comme professeur nu mu ko expliqué. Ñu ñëw ko construire suñu bopp. Koo wax si série scientifique mu laa ilaha illa dafa saf, yow demagoo sax ne dafa saf. Donc ñu ngi leen di ñaax ci loolu, waaye buñ fàtte ne daal jàng daal série yëpp a baax. Nañu doon le meilleur étudiant de bañ a doon on a choisi la meilleure série ou la meilleure faculté.
Journée de synthèse philosophique boobu ñu tuddee woon ko inspecteur Boubou Thiam, ndongo yi bàyyi ko woon xel lool, ñu am ci mbégte lool ci teewaayu seeni professeur yi leen doon jàngal ci année scolaire bi.
Ndaje muñ doon amal ci diwaanu Thiès, doonoon ci teewaayu maire bu Kees di Babacar Diop, dajale woon nag ñoo xam ne ay takk der lañu ak ñu yëngu ci wàllu yoon, ñu ci mel ne ay juge. Li ñu doon waxtaanee mooy accident yi am ci yoonu saxaar yi, bu amee taxawaay ba ca war, ana luy jur yooyu les accident. Li mooy li ñu doon waxtaanee ci ndaje ma, ñu ànd ci leeral ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Direction des chemins de fer la ñu dajale woon maire Thiès, ay takk der, force de l'ordre yi, gendarmerie, ba ci juge ak procureur ak ñi yëngu ci wàllu saxaar gi, doon waxtaane lu jëm ci wàllu accident yu bari yi ñu nemmeeku ci yoonu saxaar yi, rawatina ci passage à niveau yi. Loole la ñu càmbar ngir indi ci saafara.
Au niveau de CFS, dañ doon célébrer li ñuy wax journée internationale de sensibilisation au passage à niveau et aux intrusions dans le domaine ferroviaire. Journée bi nga xam ne dañ ciy profité ñu sensibiliser population yi ci risques yi am ci passage à niveau yi, fi saxaar bi di jaar, population yi bu ñu ko jegee trop, li leen ci mën a jur. Ñu profité ci nag organiser ci benn panel pour réfléchir ci benn problème bi nga xam ne bu sérieux la fu mu ne nii, mi ngi xaw a inquiéter tout secteur ferroviaire bi, mooy li ñuy arrêté conducteur de train yi bu accident amee.
Procureur ak juge yi teewoon ci waxtaan wi joxoon nañ seen xalaat: bu accident amee, dawalkatu saxaar gi ñu ci bëri dañ leen di téye.
Faute de texte protégeant ces conducteurs, faute de texte protégeant en tout cas les intervenants.
Waaw, boo gisee loolu mu am, dafa fekk ne amul benn texte bu leen protéger. Loolee tax ñun mënuñu ci dara. Bu njombe lu mel noonu amee, suñu liggéey la ñuy def, il faut ñu téye leen.
Nous ne pouvons pas faire autrement parce qu'il y a une perte de vie.
Wàcc nañu ci terrain bi, dem ci passage à niveau bi nekk ci école polytechnique, xool jumtukaay yu yees yu ñu fa def ngir mën a woytu bu baax accident yooyu.
Chemin de fer du Sénégal ñoo ko teg, notamment ak projet équipement wu sept passages à niveau ak ay barrières automatiques.
Ñiy yëngu ci wàllu saxaar gi, directeur bi ak yenn ci ay liggéeykat dem nañu ci passage à niveau yi, gën a waxtaan ak askan wi ngir ñu moytu bu baax bu saxaar gi di dikk, ñu bañ di jëkkanteek moom.
Waxtaan ci leneen, mu di géej ci Sénégal ak ñi yëngu ci pêche artisanale di yëglu, ndax gis nañu ne liñ ciy gis buñ ci wutul yu pexe ci yàqu la jëm. Bokk na ci gaz bu ñu ciy exploité, mu dem nag ba sonal lool ñi yëngu ci wàllu pêche artisanale. Ñu ne nag na ci kilifa yi jël ay matuwaay, ndax bu weesoo sax li muy yàq ci environnement bi, dafa yàq lu bari ci géej gi, di leen ko yàqal ñoom mool yi. Ñu teewlu kàddu yi Mamadou Sarr, muy président mu commission environnement ci association pêcheurs artisanaux ca diwaanu Ndar. Ñu teewlu kàddu yi.
Liñ fiy wax ñëpp, ñi ko seq rek ñoo fi ne, ñi ko seq rek ñoo fi ne. Rawatina nag géej gi bi nga xam ni dafa bëre ay tooke wala ay musiba yoo xam ne ñu ngi ko tiim. Bi ci raw nag, bi ci gën a bon mooy gaz bii nga xam ne moo ñu fi exploité, mooy GTA bii nga xam ni ñun xamuñu ñoom lan fay def. Parce que jamono yee dégg ngeen fi ñu naan mbëndum gaz, fuite de gaz, muy accident bu garaaw ak bu rëy. Kon yooyu dañ ci war a waxtaane, dañ ci war a di ci wax ak kóolute, ak kóolute, parce que gaz bi bu fekkee ñoom dañu yaakaar ni dañuy ñëw rek ngàcc ko yóbbu, du demee noonu. Ñi nga xam ñoo fi nekk jatale gii ñu nangu, acteurs yi nga xam ne seen maamaati maam ba léegi ñoo fi ne. Waaw, mais booy ngàcc gaz da nga leen woo, nga waxtaan ak ñoom, lu fi xew ñu xam ko. Su fekkee dañoo war a moytu, ñu xam ko. Waaye ñun guddeeg bëccëg ñu ngi ci géej gi suñu, parce que géej gi foofu nañuy daane suñu doole, suñu njaboot yii, xale yu ndaw yii, bu ñu xëyee suba ñu ci géej gi. Kon bu amee lu tooke buy rey suñuy doom, nañu ko wax, su ko defee ñu jël suñu ay matukaay. Kon daal loolu moom mooy mbir mi, mooy environnement lu jar a sàmm la.
12 fan ci weeru juin di bëccëgu tey gi, muy bëccëg bu ñu jagleel xeex ci àdduna bi liggéeyloo gi ñu liggéeyloo xale yi. Fii ci Sénégal màggal nañu ko, amoon ndaje moomoon ca plage bu Yoff, ñu dajale fay nit doon waxtaan ak ñoom ci liggéeyloo xale li mu mën a jur ci ay lorange. Bañ ca noppee, Mame Kourba Thiam di coordonnatrice bu CAP, di cellule d'appui à la protection de l'enfance, am nay kàddu yim ñu ci dénk.
Le monde entier dafay célébrer la journée mondiale contre le travail des enfants. Journée boobu, c'est le monde entier qui le célèbre. Donc Sénégal aussi, moom aussi daf ci day célébrer cette journée là. Tey ñu ñëw fii au niveau du quai de pêche de Yoff. Wax naa ko samay propos yu sànq yi, ñëpp xam nañ ne que Dakar bëri na ay communes. Tey ñu choisir la commune de Yoff parce que récemment ay cas de noyade dañ ko fi signalé, ay cas d'enfants yoo xam ne ay dañu ils sont perdus en mer, ay xale yoo xam ne yu ndaw ñu réer ci géej gi ba tey kenn gisu leen, am ay cas de disparition également ñoo xam ne dañu géej ci réer bi. Léegi aussi ñëw nañ fi aussi parce que Yoff dañu ne pêche bi, en tout cas mu nekk que ça soit la pêche artisanale wala même activité connexe yi fi nekk yëpp, dafay am ay xale yoo xam ne vraiment dañ fi nekk te dañ fiy nekkee nekkin boo xam ne ay risque la, ay danger la. Yam na si ba xale yoo xam ne dañuy yëkkati ay siwo yu diis, am na ci xale yoo xam ne peut-être ñu dem géej sans ay gilet de protection. En tout cas bëri na ay danger yoo xam ne ñu ngi fi, ay risques yoo xam ne ñu ngi fi. Loolu foog naa moo tax gën a tax ñu porter notre choix fii nga xam ne moom moo laay commune de Yoff.
Ñu dem ba diwaanu Kolda waxtaane tamxarit gi ñuy séntu, mu di xew-xew diine boo xamante ne ji ànd na ak cosaan it lu ci lalu, ñu koy màggal ci réew mi weer ginnaaw bu ñu tabaskee ba nuppi. Foofee ca Kolda ñi ngi ko fay waajalit bu baax a baax. Ñu fekki fa Abdoulaye Diallo.
Ñu nar ko amal le samedi 27 juin bi ñu dëgmal ca Daaru Hijaratu, goxu Bonkonto bu département bu Vélingara. Organisation Ashura 2026 la ñuy waajal bu baax a baax ca boobee booru réew mi. Noonee lañ fa amal ab ndaje bu préfet wu département Vélingara jiite.
Amal nañ tey CDD bi nga xam ne moom la ñuy waajalee Ashura, muy tamxarit bi, ndax fii ci Daaru Hijratu dañ ko fi organiser te dafa am dayo. Population bi fu ne la ñuy bàyyi ko ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu moo tax saa yuñ ko dëgmalee dañuy organiser CDD boo xamante ni dañuy mobiliser l'ensemble des chefs de service, ku ci nekk ñu am lu ñu la dénk ci organisation bi. Buñ ko defee nag, ñëpp teew na, ñu jël nañu ay engagement ci kanam ñëpp. Sécurité, parce que fii zone frontalière, gendarmerie jël na lépp luy matuwaay. Ci wis ba dañ fa envoyé éléments yu doy ba nga xamante ni sécurité bi nañ ko renforcer, mais également wax nañ ne ASP yi nañ leen mobiliser aussi ci wàllu sécurité boobu, de même que sapeur pompier yi.
Ci njiitalu Maulana Chérif Mohamed Ali Aydara, di guide spirituel tey doon président de l'institut Mozdahir international, communauté chiite Mozdahir bu Sénégal dañ fi amal bii la xew-xew diine at bu ne.
Communauté chiite Mozdahir, ñi nga xam ne ñooy topp waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg leen di leen topp, te sunu njiit di Maulana Chérif Mohamed Ali Aydara di organiser at mu jot Ashura. Ashura nag, Maulana Moom moo décidé at ñi yëpp ne léegi nañ ko delloo organisation bi, organisation bu mag bi, ñu delloo ko ci dëkk bi mu juddoo di Daaru Hijra. Li waral loolu mooy comme que moo dafa am taalibe ci région, sous région bi yëpp, ñi di jóge Guinée, ñi jóge Mauritanie, ñi jóge Mali. Soo demee ñi jóge Guinée, ñi jóge Guinée Bissau, soo gisee Daaru Hijra fi mu situé wu, fi mu nekk, loolu day permettre ñi bëggoon a ñëw ñëpp war a mën a ñëw. Waaye itam Daaru Hijratu foofu la baayam bu baax bi, waliyu bu mag boobu, Chérif Al Hassane Aïdara, foofu lañ ko denc.
Mboolem chef de service bu xew-xew diine bi soxal teew na fa ngir waajal bu baax a baax organisation Ashura bu Daaru Hijaratu fi ñuy woo mboolem jullit.
Abdoulaye Diallo, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm, balti nag jàmm.